Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam te ne ñoo ñuy suivre à travers Ndereb Vision, Ndereb Info, Sénégal Vision, Suñu Xalaat TV ak Salian Vision. Maa leen di bëggee, di leen kontaane comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Tey nag ñu toog ak kenn ci làmb, comme ni leen ko ci toppatalee à chaque fois, muy Sëñ Mbacke, muy Sëñ Mbacke borom Mbawar Production. Nee naa la woo ñu journée bi nga xamante ne mooy le 21, muy sa première journée. Ñu war a toog waxtaanee ko, yaatal ko, ndax da cee tëgg xale yi doy waar, am ci espoir ba pare ñëw investir ci làmb. Tey ñu waxtaanee ko rek comme ni ñu koy defee ak mbër yi, ni ñu koy defee ak promoteur yi, comme ni ñu koy defee ak champion ak lu làmb yëpp. Sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Fass, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ginnaaw onze baat onze billahi mina shaytaani rajim, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar waa àdduna, di béggawaat waa Sénégal yëpp rek, di leen wax waa bisimilah, ñu tontu laaj incha Allah.
Ayca, gannaaw bu ñu nuyoo ak internet yi ba pare, sëñ Mbacke, tey nga ñëw ci làmb, mais balaa làmb dafa am ci sëñ Mbacke lu mu nekk. Kuy sëñ Mbacke?
Waaw, sëñ Mbacke de benn jeune la boo xam ne mi ngi yëngu ci commerce, comme jaay béton ak suuf. Ci loolu la ñuy yëngu ñun, man ak sama ay frères yëpp, di bàyyi daal sama grand frère bi ak Modou sama grand vek. Ñun ci loolu la ñuy yëngu avant làmb quoi. Après ñu ñëwaat nekk ay amateur avant promoteur, nekk ay amateur, ay yàgg topp làmb, dund làmb bu baax a baax a baax.
Nga topp làmb fu nekk, dundee làmb lu nekk, ana lan mooy passion bi nga xam ne moo la boole ak làmb?
Waaw, làmb moo xam rek amour la boo xam ne moom mooy loolu, dañ koy dund. Ñun moom duñ seetaan football, duñ seetaan dara, làmb rek la ñuy topp. Wax dëgg neex Yàlla, dañuy dem ba Kaolack, dañuy dem ba fu nekk di taal suñu oto di dem ci àll bi ngir làmb. Kon nag buñ demee ba xam ni am nañ kiiw topp dem di tëgg ay làmb tamit, xam naa lu ñu war la daal ñu nekk ci. Parce que nag yàgg nañu ko demandé, wax dëgg neex Yàlla, suñu ay mbokk, suñu ay xarit mbër, fu nekk la ñuy woowee téléphone, wutal licence, ndax yow xam nga yàgg nga ci làmb, yoo xam nga làmb, miin nga làmb. Naam, làmb sax kenn mën na xam lépp, mais am loo xam dund nañ ko ci. Parce que mën naa ne la depuis 2008 ba léegi nii ñu ngi suivre làmb. Kon yaakaar naa la ñuy def ay fan ci làmb.
Yëg-yëg bi lan la?
Si yëg-yëg moom beneen affaire la, wax dëgg neex Yàlla. Parce que man moom su ma xasee ñëw làmb, wax dëgg neex Yàlla, beneen moom laay nekk. Damay am envie déglu way, damay am envie déglu yenn tëggkat yi, damay am envie déglu di seen yenn mbër yi seen ay tuus, muy dugg suñu xol bu baax a baax, parce que dañ ko dund, dañ ko bëgg quoi.
La affaire yi dooree, su ma la ko laajee, noo may wax?
Ah, affaire fi mu dooree yàgg na de. Depuis démb ba léegi nii ñu ngi seen làmb. Wax dëgg Yàlla, seetaan nañ champion bu nekk, dagg nañ bee bu cher bu nekk, dagg nañ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, làmb day am 8 heures wala 9 heures nga taal sa génn, xam nga, nekk ci àll bi, sa waa kër duñ la gis, ngay seetaan, nekk ci, xam nga, di commenter ci ay groupe WhatsApp yeeg yëpp, di werante ci làmb ci kor bu nekk daal. Wax dëgg Yàlla, làmb moom dafa xaw a doy waar daal.
Làmb doy waar laay duggan seeg yow, parce que làmb ji dafa xaw a jaxasoo ci ñenn ñi, ñenn ñi ne làmb mi ngi avancé. Tey boo doon jugé làmb en tant que làmbalogue, lan nga ñuy wax?
Non, làmb mi ngi avancé. Làmb musul taxaw sax lay wax man, musul taxaw, wax dëgg Yàlla. Man pour man, saa su ma xëyee, ndax instant yi ñun ñi xam ne ñun ay bailleur lañ nekk ci làmb, ñi ngi bëgg ay date, mënuñu am ay date. Kon kay làmb taxawul, làmb ngi dox. Parce que làmb yaakaar naa bu doxul woon, soo bëggee date dina la yomb, ndax bi làmb taxawee toll na jamono joo xam ni boo suñ jamonoy père kii moo fi nekkoon, ni nga koy wax sax, suñu président bi moo fi nekkoon ay jamono. Non, pas père Bira, père kii moo fi nekkoon. Xam nga, booba làmb doxe woon nii, booba da ngaan toog ay 15 jours sax doo dégg sax làmb. Pour l'instant nag làmb mi ngi am samedi, mi ngi am dimanche, mi ngi am mercredi ak jeudi. Kon làmb, yaakaar naa làmb kon mi ngi dox. Su doxoon loolu moo nekk. Jërëjëf.
Làmb su doxul woon loolu du mën a nekk, mais ñenn ñi nee nañ ñi ngi kaas daal, kaas bi tey su fekkoon am nga loo xamante ne yow mi ne làmb day dox, yaa ngi koy yokk ci làmb, kontaane ko làmb, lan la loo ci santi?
Non, làmb moom luñ ci war a yokk mooy, xam nga, ñun promoteurs yi nañu gars yi gën a jox suñu gëdd rek, xam ne ñun ñoo jëlee suñu xaalis ci mbedd bi, xamuñu fu ñu ko jëlee, ñëw dugal ko ci làmb. Kon ñun ñu xam ne ay bailleur lañ, nañu waa làmb gën a fonk, gën ñu téye bu baax a baax a baax, parce que làmb du ay caaxaan.
Làmb 500 000 def ko, 1 million def ko, da ngay décompter ay millions yu bëri ñëw doo ko ci làmb. Kon nag waa làmb war nañoo gën a fonkaat promoteur yi bu baax a baax a baax, xam ne kat ah promoteur tamit ay jàmbaar lañ. Waaw, wax dëgg neex Yàlla.
Nga jël say millions, comme ni nga ko waxee léegi léegi, investir ko ci ay xale, kaay leen ma jàppale leen ngeen teral seen ay waajur, comme ni ko xale yi di waxee. Xaalis boobu mënoon dugg ci beneen projet, nga ñëw ne danga ko investir ci làmb. Lan mooy yéene bi?
Ah mais xam nga tamit dama gis ne xale yi moom comme ñoom ñu ngi entraîné bu baax, bëgg a dimbali seen ay waajur. Ñun bu fekkee ñun Yàlla suturaal nañu ba am nañ loo xam ni mën nañ ko def ci ñoom bañ mën a toog rek le duñ dugg ci lu ñàkk fayda. Ah dañ ko war a def tamit, xam ne ñun ñoom suñu ay raq lañ, ñeneen ñu suñu ay moroom lañ sax laay wax, parce que ñu ay jeunes lañ comme ñoom. Kon ñoom tamit nañ gën a fonk loolu bu baax a baax a baax, gën a bàyyi xel loolu bu baax, xam ne kat ah promoteurs yi ñu ngi jéem a jàppale mbër yëpp. Man li may wax chaque jour rek, man su ma sañoon mbër yëpp laay tëgg. Barke Serigne Touba, parce que am nañ gëm-gëm bi te incha Allah rabbi tamit tant que ñu ngi ci làmb daañu ci dox suñu, daañu ci bay suñu waar bu baax a baax a baax. Daañu jéem a xool bu ñu mënul tëgg ñëpp tamit daañu ci doxal daal bu baax a baax a baax ba yenn mbër yi gis seen bopp ci ñun bu baax, parce que nag loolu ñun moo ñu war, wax dëgg Yàlla.
Nga ficelé ay combat, ay xale yu doy waar, ku ci mel ne doomu Minam, grand combat. Est-ce que bi ngay ficelé combat yi en tant que sa première journée, metti na woon wala yomboon?
Non, man nag affaire bi métti na ci man, méttiwul ci man, parce que mën naa ne la li ma yàqal wax dëgg Yàlla bëriwul, parce que damaa jël journée bi yëpp ne ko Matar Ndiaye, mën naa ma ko avancé mbër yëpp lan la mun ma avancé temps la ma yëkkati ko jox ko dem liggéey ji, kon li dem nekk sama liggéey. Wax dëgg Yàlla fi laa jaar sax di ko nuyu bu baax moom Matar Ndiaye. Damay am sax ay yitte yoo xam ne maa ko war a dox ji, moo woo ko ne ko Matar lii mun ma noo sëñ Mbacke bul xalaat, lépp dinaa ko gérer. Wax dëgg Yàlla sonalu ma ci dara, te li gars yi di wax ci yenn ménagères man gis ma ko ci moom, ndax wax dëgg Yàlla ku gëm boppam la, muy liggéey. Yàlla xam na ni dama ko jox xaalis mu des 10 000 francs, mu calculé ne ma xaalis des na 10 000, wéef naa la ko, bala ma ko dara daa wéef naa la ko, des na nangam, wéef naa la ko. Moo tax maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Noonu lay demee di santaat Fallou Ndiaye tamit bu baax, ndax mën naa ne la Fallou Ndiaye moo tax ma xamante ak Matar Ndiaye. Te Fallou ni may doxalee Fallou noonu la may doxalee samay affaire. Am na ci mbër yoo xam sax man maa ngi dëgg te xaw ma sax ñaan li Matar Ndiaye fay. Dana ma temps rek ma libéré ko xaalis mu dem. Xam nga loolu tamit ku baax moo ko man quoi.
Ndeysaan, sam papa Matar Ndiaye kooku dafa baax, noonu la mel, am disponibilité ci ñëpp. Maa ngi koy kontaane bu baax, sama jantal papa. Mais ba tey rek, lan moo tax tëggoo ko arène nationale?
Non, xam nga tamit comme que ñun Tëngéej lañuy liggéeyee, wax dëgg Yàlla moo tax ñun ah comme que waa Tëngéej xam nañu, miin nañu bu baax, parce que yàgg nañu jàppale ay mbër yoo xam ne dañuy dëkk Tëngéej. Yàgg nañu tamit ay xar am ay xarit mbër yoo xam ne dañuy dëkk Tëngéej, ku ci mel ne doomu dàngu, maa ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax, ak Coins Boy. Ñooñu lu ma xewle ñu ngi ci. Moo tax nag may nag wax dëgg Yàlla balaa maa def dara, Araf Ndiaye def ni bay ci sa wewu tànk. Bala maa dem arène nationale wala ma dem feneen, ah Tëngéej gi nga xam ni lu ay xew ci Tëngéej woo ma ci ak lu mënti kaa doon. May nag bala maa dem feneen nag, ah xaaral ma delloowaat njukkal waa Tëngéej ba pare doo ko dem arène nationale, loolu kese la.
Mais est-ce que mën nañ xaar journée arène bi biir arène nationale ak ay champion?
Si, ñu ngi tax benn combat boo xam ne ragal naa sax balaa dimanche dina taxaw. Ñu ngi tax combat bu mag boo xam ne yaakaar naa ne balaa dimanche, ndax kenn ki daanaka man moom jubal nañu pare, kenn ki rek moo des. Waaw, xam naa ni dafa kii, mais kon sax dama leen wax ni leen diw la, mais xam rek mooy loolu.
Non, tey faaw nga jaale lañu, parce que combat yu mag yi tamit il faut ñu ci teel a jot.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais tamit nañ ci def code rek. Comme que kenn ki moom kii na te kenn ki ñu ngi waxtaan te déggaguñ. Sànq rek maa ngi koy woo téléphone avant ngay ñëw.
Problème mu prix la wala adversaire bi la bëggul?
Non, problème prix la moo des tuuti rek, ay détails, ay dernier réglage daal daanaka ci lañ nekk. Ragal naa ne balaa dimanche, ragal naa ne danga sol blouse ñoo présenté wu, incha Allah.
Balaa dimanche.
Incha Allah, waaw.
Mënuñoo am écho yi daal, doo ñu ko dee daal.
Non, baa ñu def ci code, baa ñu def ci code.
Ñu def ci code.
Nañ ci def code, waaw.
Ayca, comme dañ ciy def code, duggaat noonu biir arène nationale ba tey, lan mooy sa relation ak promoteur yi, sa frère yi nga xamante ni fekk nga leen fa ngeen bokk liggéey?
Non, man wax dëgg Yàlla, man promoteur yëpp samay xarit lañ. Barke Serigne Touba, Pa Abdou Fallo Jéeyoo, mën naa ne la daal promoteur yi nekk ci làmb daal, wax dëgg Yàlla ñëpp samay xarit lañ, parce que ñëpp damay déggante ak ñoom. Ñu ci bëri sax ma leen jaay béton, ma leen jaay suuf. Wax dëgg Yàlla, kanji gis nga kanji rek léegi rek la ma mujjee woo téléphone, billaahi, di ma laaj waa sëñ Mbacke ndax foo toll ci journée bi, xam nga barke alxuraan, jël ay kiyam tamit jàpp ko ci combat bi ni ma maa ngi sa ginnaaw. Ibrahima Kajoor production noonu, Moom tamit gi nga wax dafa ñëw, xam nga mi ngi ba France, mais chaque jour dafa may woo téléphone rakk ci loolu toll foo toll ba toujours doo ko cof làmb lii la doxal lii waxee lii, xam nga mënu ma leen a fay. Abdoulaye Tuba Pono moom tamit kenn mënu koo fay. Katal naa waxaale ma ñooñu, wax dëgg Yàlla sama nit yàgg leen daal, ndax làmb xaw nañ ci am ñaari fan daal.
Ayca, côté CNG, yenn saa yi damay dégg ñu ne mbër yu ndaw, xaw ma mbër yu ndaw ak mbër yu mag, mais noonu lañ koy waxee ci promoteur yu ndaw ak promoteur yu mag. Jafe-jafe boobu noonu lañ koy dundee ak waa CNG?
Non, man moom wax dëgg neex Yàlla am maa wax CNG benn jafe-jafe. Wax dëgg neex Yàlla ñu ngi may taxawoo comme ni ñu taxawoo ñëpp, parce que avant may dugg ci làmb man ak ñoom la woon. Père Bira, avant may nekk promoteur, xamante nañ man mu baax, parce que am na ay kii yoo xam ne des fois dañ ko doon jëflante man ak moom. Wax dëgg Yàlla ñoom Père Thioune gaa yëpp, wax dëgg Yàlla man avant may nekk promoteur dama doon sax ruus, dama ñëw dagg bee ñu ne ma yow la moo tax nga dagg bee làmb. Yeneen promoteur yi noonu, dama ñëw di dagg bee ñu ne ma yow waroo dagg, yow da ngay dagg bee, yow ci làmb nga bokk. Loolu sax maanaam moom gën a mën fi sax bu def jënd licence la xam ne kat xam nga gars yi ñu ngi may bàyyi xel te bëgg nañu ma tamit torop. Wax dëgg Yàlla dañ may woo ci yu bëree bëri yoo xam ni mën naa sax mën naa ko bañ teewee daal, xam nga ñu ma ci woo, xam nga dama ci ñaax. Man daal moo tax waa làmb moom wax dëgg Yàlla waa làmb ñëpp laa sant, journaliste oo, mbëroo, promoteur oo, CNG beeg, au moins lenn lu may ŋàññee kenn, wax dëgg neex Yàlla, parce que ñëpp samay xarit lañ.
Côté sponsor, est-ce que gars yi ñëw nañ ci journée le 21 bi wala yaa ngi ciy dox ay jéego?
Si, ñëw nañ wax dëgg Yàlla. Waaw, am naa Catalina mooy Boisson King ak Armagna, kooku kenn amul fayam wax dëgg Yàlla. Kanji ETDR moom tamit mu ngi ci biir. Kajoor immobilier moom tamit mu ngi ci biir wax dëgg Yàlla. Ak Baylaat Touba Belel Pono mu ngi ci biir. Ak Modou sama grand frère, waaw, borom Daaru Xudoos béton moom tamit mu ngi ci biir, nekk sama ginnaaw nag dëgg Yàlla di ci jàpp bu baax nag. Ak Zal sama grand, ñoom ñaan ñëpp dañ ciy jàpp bu baax wax dëgg Yàlla.
Sponsorisation bi may.
Non, wax dëgg neex Yàlla moom gars yi moom ñu ngi ci jàpp daal ci côté yëpp daal wax dëgg Yàlla daal.
Parce que première journée dafa metti.
Waaw, mais xaw na métti, mais tamit nag sant rek, parce que tamit xam nga làmb moom dafa nekk loo xam ne maanaam man pour man ni ko gars yi métti la, man jàpp naa man méttiwul noonu. Am na côté boo xam nag métti na, mais am na ko xam ne côté boo xam ne nag méttiwul métti goo xam ni bon jar na ngay yàq ju nga ci yàq lu bëri daal. Waaw, parce que keneen ku nekk li moom soo ko joxee rek Yàlla maa dogal du métti daal.
Ñu dugg ci li nga xam ne mooy parrain yi, nga tuddee ko ñu am tur, ñu am doole, waaye ñu saf-sap ci biir réew mi. Pourquoi parrainage yooyu noonu?
Waaw, mais ñooñu samay nit lañ, sama nit démb lañ wax dëgg Yàlla. Ku ci mel ne Mouhamadou Lamine Thiam, maire Kébémer, député la, kooku man la ñoo bokk gox. Yàlla xam na ni bi ma ko nee dama lay tuddee làmb, néew ma bàyyi ba suba, néew ma bàyyi ba ngoon, dana ma yow sëñ Bakar loo def baax na. Barke Serigne Touba, xam nga loolu mooy yéene, dana ma loo def baax na. Ma ne ko xanaa man ma waaw, instant maa ngi ko war a defal benn remise drapeau Kébémer mercredi, dina ci woo nag, di ci woo waa làmb yëpp ñu teewee ko, parce que Yàlla xam na ni bañ a cof bis bi moo tax mënuma fañ bokk cosaan na mën nga yëpp nañ yóbbu foofu drapeau boobu, ñu xam ne ñoom Dakar nekkuñu fa di wër ay boîte di taxawal wala dañuy dem di liggéey. Nañ demaat te yow ndaw nga, nañ demaat fuñ ci suñ cosaan ñu yóbbu leen dara boobu, ñu xam ne yow mi kat war ngaa bokk ci ñi réew mi war a bàyyi xel, parce que ndaw nga mais yaa ngi jàppale réew mi dëgg Yàlla. Moom sama parrain la bu baax. Waaw, El Hadj Keita tamit wax dëgg Yàlla moom tamit ku baax la, nit ku baax la, mooy directeur u CCS bi. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, koo xam ne moo la Salif Keita moom tamit comme noonu la demee. Moom ku ko xam-xam ne moom mooy jàmbaaru Macky Sall ji, wax dëgg Yàlla day liggéey te duñu boole wax ju bëri. Salif Keita kenn du moom, jàpp na ci bis bu baax a baax a baax.
Moom moo ci ban parrain?
Moom moo nekk parrain doomu Minam ak Sita Paul, grand combat bi. Yàlla xam ne daf may wootal ma woo fils lan la, lan moo manqué. Barke alxuraan bul jaaxle ci dara, man xaw ma sax lan la. Tout le temps daf may woo téléphone, chaque jour daf may woo téléphone. Instant yii nekk fi dafa voyagé, mais daf may woo appel WhatsApp, dañuy waxtaan maa ngi lu ma ëpp une heure de temps, te bu ko neexee ne kii ndaw la, kii xale la, xama teewul da ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Mbengaa bi dëkk sama koñ fii tamit ca parrain la bokk. Démb rek dama jóge laa mu jaar këram, moom moo tooñaa ma lan la looy xalaat yow. Billaay walaay lan moo manqué? Ma ko non dara manqué instant moom dara manqué wul. Mu ne ma boo amee problème xaalis bu doon 10 millions woo ma yónnee moo fi nga toog Mooy yónnee ni mu ñëw jox la ko. Bu jaaxle dara. Moo koy sant bu baax nag, wax dëgg neex Yàlla, ndax ñooñu mën naa ne defaloo leen dara daal, lu tax ñoom ñu lay def noonu. Amaa dañ naan xam nga kii ndaw la, bu ko neexoon am, xam nga am na carte na, bu ko neexee dem nekk bandi defu ko, bu ko neexee nekk leen defu ko. Moo tax nag fa la ñuy jaarawaat di ñaaxaat ndaw ñi, xam ne doon ndaw warut a tere am jom. Boo nekkee ndaw tamit war ngaa mën a am jom bu baax a baax a baax, xam ne kat ah réew moom dafa soxla ndaw. Mais nag ndaw li mu soxla mooy ndaw lu am jom la réew mi soxla, ak ndaw luy liggéey. Kon nag nan ndaw ñëpp góorgóorluwaat, liggéeyaat bu baax a baax a baax, jàppale waat seen moroomi xale yi, mu defee leen, xamal leen fii Sénégal liggéey rek moo fi may jàmm, moo fi may xewal. Jërëjëf.
Côté sécurité comme côté ambiance, lan lañ mën a xaar biir Tëngéej le 21 ak Mbawar Production?
Non, loolu moom dina doy incha Allah rabbi. Ambiance bi dina doy incha Allah rabbi bu baax a baax a baax a baax. Sécurité tamit wax dëgg Yàlla percuun sànq rek ñu ngi ci déggante man ak moom, mu ne ma sëñ Mbacke lépp dana mat, ndax mooy li ma la waxoon sànq rek, man waa CNG mënuma ci ŋàññi kenn, ndax mën naa ne la ñi nekk ñi wër làmb ñëpp dañu ma bëgg. Wax dëgg neex Yàlla, ñëpp dañoo bëgg, ñëpp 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 waa làmb. Moo tax man moom pour l'instant mënu ma bokk ci ñi ŋàññi làmb daal, wax dëgg neex Yàlla, parce que gisuma ci la may ŋàññi waa làmb, ndax ñi ngi bay seen waar bu baax a baax a baax. Ah, ci sama côté man boog, wax dëgg Yàlla.
Kon daal Tëngéej mën nañ fa xaar sécurité bu doy.
Non, sécurité bu doy dafay am, ambiance tamit dina doy incha Allah rabbi, ndax nag man Baay Faal laa te jàmbaar laa tamit nag, man maa xewle, kon nag lépp dina war a mën a doy. Su tamit nag ni ko gars yi di wote chaque jour mën nañ ko wote noonu, parce que nag dëkk bi nag fi lañ dëkk, te nag xam nañ réew mi tamit nag. Kon nag moom dañuy góorgóorlu rek, laxasaay bëgg mu neex te dina neex incha Allahu rabbi.
Yaa ngi baab CNG sànq ba léegi, am na coup de cœur boo xamante ni bëgg nga koo lancer, ñu changé ko ci axlu làmb, wax ñu ko lal.
Non, Yàlla xam na ni bu ma gisoon loo xam ne ñu war a changer, dama ne carrément li leen war a changer ci làmb.
Promoteur yéen fi dàq kaas.
Non, man moom bokkuguma ci ñuy kaas. Xam nga nag néew ma du ma kaas, mais pour l'instant nii gisaguma lu ma métti lu may kaas. Man nag damay doog a ñëw moo tax. Ah waaw, te wax dëgg Yàlla nag gisaguma leen lu ma métti loo xam ni lu may kaas la. Te man nag wax dëgg Yàlla man yoruma rango ji ma jooyale kenn. Wax dëgg neex Yàlla, man sama jooyal sama bopp laay jooyal, te gisaguma leen lañ ma dóore mooy jooy. Noonu la demee.
Ay ca lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Ah waaw, mais xanaa di sant waa kër gi bu baax a baax a baax, di sant soxna si toog nii muy soxna Ndeye Diop. Sama soxna grand la, mais xale bu yaru la. Wax dëgg Yàlla, xale bu yaru, xale bu teey, xale bu xam ne macha Allah mooy loolu. Noonu lay sant tamit sama soxna, soxna Jaara Buso, di ko sant bu baax. Waaw, dëgg Yàlla, xale bu baax, xale bu yaru, ak yeneen sama yeneen soxna mag yi. Man sama soxna mag yëpp ni ma mel ak ki toog laa mel ak ñeneen ñëpp, ñoom Fatou Mbaye, ñoom Ndeye Mbaye, ñoom Joor Déggan, xam nga bàyyiwuma kenn. Dëgg Yàlla, ñëpp samay xarit lañ, sama doom yi toog, sama doom yi mag lañ, mais samay boo ma fekkee man ñu toog naa ñi samay doomu bàjjan lañ. Ñun suñu kër lii mooy fa am jàmm. Wax dëgg neex Yàlla. May santaat nag, santaat sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Mbàkke Soxna Lo, kooku aw ma fayam. Kooku samedi maa ngi moom dama tëju ci nekk, mu dégg ma loo xam ne mun ñoo ma wax sax ci télé. Barke Serigne Touba, di ma dooleel ci bis bi bu baax. Xam nga loolu yombatul léegi, ñooñu amuñu temps kenn, mais man moom am na sama jot bu baax a baax a baax, daf may ñaanal bu baax, ba pare tamit di jël xewal di ma jox. Xam nga loolu yombul ci sëriñ. Wax dëgg neex Yàlla. Ñu santaan nag suñu waajur yi bu baax, sama yaay, sama papa, amuñu amoo seen fay. Barke Sëñ Touba, toujours sama yaay mu ngi naan ma bu la neexee bul dem ci kenn ne ko ñaanal ma, di jox sa xaalis ko di ko ñaanlu. Barke Sëñ Touba, maa sama caatu yaa nag, mais wax dëgg Yàlla mooy loolu. Dañ ciy jàpp bu baax di ma ñaanal ñaanu yéene, tax ma ñaanu waajur man dafa foor. Man moo tax instant yi ragaluma dara. Man pour instant yi nii 21 jàll na bu yàgg, maa ngi focus ci leneen. Barke Sëñ Touba, ndax man moom amuma tiitukaay, parce que nag sama entourage wax dëgg Yàlla, samay grand frère, samay petit frère, samay soxna mag, sama ñoom ñëpp dañ ma yéene jàmm. Kii toog nii ndaw mi, barke Sëñ Fallou, xool bés bi coxu ci dara. Barke alxuraan, li ma war a toog ci suuf bi sax dafa woo ay mbokkam ñu xama ñu ne ko ñun ñooy gérer lépp. Xam nga loolu yombul, te bu ko neexee ni kii sama rakku jëkkër la, def ma rival wala xama yaa ma gën a xam. Mais wax dëgg Yàlla defuñu ko daal ñoom ñëpp daal.
Waaw, ñu ngi sant nag bu baax waa koñ bi, di sant président an defar Mboor Ndëri Dieng, kooku kenn moom ak dëgg yàlla. Nii nii rek man ak moom ñoo war a ànd def combat bu dëgër dem Kébémer. Parrain yëpp daf ne ma bul jaaxle, bu doon 3 heures du matin boo ma woowee damay jóg. Kon nag ñooñu mënu leen a fay. Dëgg yàlla, ñu daal ñu ngi sant daal baax a baax a baax, di sant waa Ñàkk bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, sant waa Mboor, sant ñëpp. Affaire moom boo limee sax mën naa la voilà doo matale, parce que man mën naa la man maay Baye Fallou Ñàkk. Waaw, te incha Allah rabbi làmb dinaa ci bay sama waar bu baax a baax ba waa làmb xam nañ jàmbaar, góor yàlla, ndaanaan dugg na ci làmb, barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, loo may sànni rek sa dernier mot xale yi nga xamante ni ñooy ñëw le 21?
Ah, mais dañuy góorgóor rek, xam ni jeune comme ñoom moo tëgg bis bi, ñu ñëw ñu jàmmaarloo defante yu baax. Buñ ci jógee nag, ah, àndaat ak ñoom ñëpp rek. Man sama sañoon 20 mbër yi ma tëgg nii, sama sañoon li ma ñaan yàlla mooy tëggaal leen, boole lañ seen biir, tëggaal leen wala arène nationale, parce que ay xale lañ. Ñii ay 18 ans lañ am, 17 ans lañ am, 20 ans, ñi ci mag 21 ans lañ am, 22 ans. Kon ñooñ moom mën naa ne la ay xale lañ, dama war a ànd ak ñoom ba 100 millions. Barke Sëñ Tuubaa. Wax dëgg yàlla, yéen tamit nag amoo seen fay, parce que yéen mën naa leen chaque jour yéen a ngi dox ci bés bi. Wax dëgg yàlla, Souleymano Saliya, soxna Jaar mi nga xam ne ba nga xamee yàgg na, mën naa ne lu mat 8 ans wala 7 ans maa nga xamante nañ ko bokk groupe WhatsApp, mu def ñu mag, ñu def ko rakk. Wax dëgg yàlla, fo yow tamit xam nga ñu amuñu seen fay daal, wax dëgg neex yàlla. Parce que nag yéen nag bu làmb neexee, wax dëgg yàlla, à cause de yéen ko yéen tamit, ndax yéen chaque jour yéen a ngi def lu neexal bis bi. Billaahi, Saliya daf ma ko téléphone chaque jour, jox ma numéro diw, jox ma numéro, dama koy jëli ji. Yow mi noonu, yow dama la sonal, toujours yaa ngi may woo téléphone. Bis bi suñu bis la, dañ ci war a jàpp, jox ma numéro mbër naa dama koy jëli ji, te sonal li ma ci dara nag. Kon nag yéen tamit war naa leen sant bu baax a baax a baax, dëgg yàlla.
Aïcha, loolu lañ leen indiloon ak Mbawor Production, Baye Fall bu mag bi tëgg fee nga xamante ni mooy Tëngéej le 21 janvier. Nee naa leen bis boobu du mën a yomb, parce que bis boobu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Foofu laa jaaree di gërëm ñi nga xamante ni ñooñu doon suivre, mais foofu laa jaaree di ñaanal suñu way dawlu yi, di leen ñaanal yàlla na yàlla yokk seen leer te yërëm leen, xaaree leen aljana. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, di leen ñaanal yàlla suñu borom delloo si waat leen ci njaboot gi. Waaye noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp. Di nuyu ñëpp, di kontaane ñëpp, waaye nuyoo bi dafa spécial tey ci kan? Ci sama sëriñ, sëriñ Amsatou Mbacke Bal Aysa. Maa ngi koy yees bu baax waa, mais maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar ak képp koo xam ne rek yaa ngi biir Daaru Musi. Sëñ Amsa di ko wax ne ñi ngi waaj màggal gi bu baax, mais lépp rek ñi ngi ko teg rek ci ay ñaanam te naan ko amin. Jaa ngeen jëf.